أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen balu xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangu ñu sunu jaamu Yàlla, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu teggil ñu mbas mi nga xam ne moo ne ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon su ko defee, mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen rek ci yóbbalu bis bi, comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ni moom la tuddee Qurratul Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee, mbokk yi, suba la gaaw, maanaam samedi, di dajeek 10 fan ci aw baraxlu, maanaam ci lu ñuy tuddee Chaban, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 4 avril 2020. Su ko defee, mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 10 fan ci aw baraxlu bokk na ci bis yi nga xam ni fattunu, nga xam ni kon baax nañu jëfandikoo, nga xam ni kenn du ko wattandiko moom limu 10 fan. Nga xam ni kon baax naa tàmbalee dara, mbaa ñu fas ci ab sëy, wala ñu yeggale ko ci, wala ñu xarafal ci ay gone, wala ñu wattu ci moom limu 10 fan. Bu dee jëmmi nag gaaw ji, li nga xam ne nag moom lañ ci gën a taam moo di ni wattu ci moom taamu nañ ko ci lool moom gaaw bi. Waaye nag li nga xamante ni si moom lañ ci wattandiku moom moo ci sangu ci ak fóot ci. Sangu ci ak fóot ci moom gaaw bi lañ ko ci wattandiku. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla fayal Serigne Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi. Ngeen baal ñu wax ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.